Jazaaka yaa xilu Ibrahima mawlaaka xayral jasa wa muna daarika awlaaka. Jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasa wa muna daarika awlaaka. Jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasa wa muna daarika awlaaka.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen déggee sunu kàddu nag, dafa am lu ko waral ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifatu Muridiya, rotal ndigal lu wàcc ci Serigne Sidi Sarr, xalifa maam Cheikh Ibrahima Sarr, mu ànd koog rakkam yëpp, mboolem njabootuk Cheikh Ibrahima Sarr gi toog nii. Waaye nag bu nu yëkkatee sunu kàddu, li ko waral mooy soññee li nga xam ne mooy màggaluk Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mu mag ma nga xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allahu taala, def na lu ne ci yoonu murit. Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul balay sa buri jaar ak moom fu ne, moom ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Ñuy waajal ak màggalam nag. Màggal googu nag kañ la? Mooy le 5 mars bii di jëm, moom la ñuy def màggaluk Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Bu ko defee ñi ngi woo taalibe yi, taalibe yëpp yi ci réew mi, bokki réew mi, bokki Sénégal, bokki bitim réew. Taalibe yi, Serigne Sidi Sarr nee na képp ku dégg li nga xam ne mooy annonce bi, na nga ñëw teew ci màgg.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, bokki bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kaddu gii nuy yëkkati nag mooy kaddu ki nga xam ne moo fi toog toogaayub Cheikh Ibrahima Sarr, di Serigne Sidi Mokhtar Sarr, xalifa Cheikh Ibrahima Sarr borom Jasaaka. Mu wax ne naa ko yëkkatil ay kaddu ci bis bii nga xam ne moom lay waajal ak ñi mbokkal Cheikh Ibrahima Sarr, muy màggal goo xam ne da koo bëgg a amal fii ci Touba Daarul Minan, ànd ko ak sëti Cheikh Ibrahima Sarr yi ak sëtaat yi. Mu jot nag ndigal ci ki nga xam ne mooy kilifaam, di kilifa ak yoonu murit gépp, di Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi te may ko ak wér. Sëriñ bi nag nee na da koo jël dara jaale ko ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba, moom màggal gi. Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ko fi toogal nag, ñu jël ko nag sédde ko ko, moom itam mu bëgg ci lool nag, waaw, def ci ay ñaan. Kon sëñ Mountakha, kon sëñ Sidi Sarr nee na mi ngi woo ñi mbokkal Cheikh Ibrahima Sarr ñëpp, ñi nga xam ne moo jur seeni waajur yu góor ak ku ca bokk rek, wala ñi nga xam ne itam Cheikh Ibrahima Sarr moo jur seeni waajur yu jigéen ak nuñ ca bokkee. Di leen xamal ne daal moom ñoom mi ngeen ci woo, ñu fas ko yéenee dundal ci maanaam ni nga xam ne mooy ngën ji def. Nee nag mi ngi sàkku ci mbooleem mbokk yi, fu waay mën a nekk, alxuraan ji moom moo ci jiitu. Fu fi waay mën a nekk daal, lu waay mën a wàcc ci ay kaamil rek, nee na doyut.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi yëkkati sunu kaddu ci ndigalul sëriñ maam Cheikh Ibrahima Sarr mi nga xam ne mooy coordonnateur u njabootu kër Cheikh Ibrahima Sarr gépp, ci ndigalul sëriñ Sidi Sarr, sëriñ Sidi Makhtar Sarr mii nga xam ne mooy jëwriñi mbooleem njabootu kër Cheikh Ibrahima Sarr gi. Nuy ñaan sunu borom doole guddalu fanam te wéral ko, tam yeggale ab liggéeyam ak i naalam te yegg te yeggale te nu ànd koog moom. Sëriñ maam Cheikh jox ma ndigal ne ci turu sëriñ Sidi, ci mbooleem njaboot yi nga xam ne danoo bokk ak moom kër gi te muy ci seen jëwrin. Loola nag da koy tàmbalee ci pàkk bii ñu toog di kër sëriñ Modou Sarr mi nga xam ne mooy taawub kër Cheikh Ibrahima Sarr. Sëriñ Sidi nee na mbooleem foo xamante ne ab taalibe dafaa nekk ak nu mu fa bokkee ak nu mu fa jabootoo tam boole ko kookee ko yilif moom, mi ngi koy jox ndigal ci bis bii ñu jub si, muy le 5 mars.
Incha allahu fu cib taalibe nekk, moo xam da ngaa sori, moo xam da ngaa jege, ma nga cay sàkku sa teew ak sa jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yu baax yi, ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi nag sunu xalifa bi, sunu sëriñ, sëriñ Sidi Sarr. Ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziar. Kàddu yi nag moom li ko waral kàddu yi soññe rek la. Soññe boobu mooy màggalu jàmbaar ji Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Màggal gi di la 5 mars. Ñi ngi ci woo ñëpp nag. Ñi ngi woo képp koo xam ne rek bokk nga ci juróomi buntu kër yi Cheikh Ibrahima Sarr yu góor yi, ñu ngi lay woo. Ak juróomi buntu kër yi Cheikh Ibrahima Sarr yu jigéen yi di suñuy bàjjan, ñi ngi woo ñëpp. Ñi ngi woo ñëpp. Tey nag koo xam ne masoon nañ laa lebal bor, bëgg nañ nga fay si ñu. Koo xam ne tamit bëgg nga ñoo lebal bor, ñi ngi lay woo, ndax ñun amuñu lu dul Cheikh Ibrahima Sarr. Ñi ngi jiital nag ci woote bi waa Mirina, waa kër Maam Modou Sarr, daayira ba ca Mirina, ñi ngi leen di jiital ci woote bi. Di woo waa Lansar gépp nag, képp ku soq ko Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ rek ñu ngi lay woo. Rawatina nag soxna yi. Di wax ñii ci Daaru Minam tamit ñi ngi woote ñëpp rek, ñi ngi fii ci Daaru Minam, ñi ngi woo ñëpp. Moom la 5 mars la, di tëjanteeg ñaari fan ci baraxlu wala benn fan ci baraxlu. Bëgg nañ nag ñëpp ñëw jàppale ñu ci bis bi, ndax bis bi rek la ñu am. Ñi ngi woo ñëpp, ñi ngi siyaar ñëpp te di leen ñaanal tawfeex ak taysiir, barakat Cheikh Khadim.
Noo ngi ciy woo Serigne Moustapha Fall ak rakkam ak mboolem njaboot ge. Ñoo ngi ci woo Serigne Moustapha Fall ak rakkam Pape Fall, di ko jaarale ci soxna Fat Fall mi nga xam ne ci moom lañ daan jaarale seenub liggéey. Noo ngi leen ciy woo, waaye foofu la ñuy jaar di ci woo suñu mbokk yi dëkk Daaru Muxti ak waa kër Baye Cheikh Mbaye Yaram, noo ngi leen ciy woo. Waaye di ci woo it mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ séqal Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, bàyyiwuñu kenn. Waa mox mox ak fu ñu mën di nekk noo ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn, noo ngi woo ñëpp. Waa kër Cheikh Adama Gueye tudd naa leen, waa kër sëñ Mababou, noo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, noo ngi woo ñëpp. Waaye it noo ngi woo Seexi Daaru Xuddoos yi ci njiital Baye Mbacke Gueye Ngàcc, noo ngi leen di woo. Waaye di soññ waa kër sëriñ Mansour Diaw ci njiital sëriñ Cheikh Diaw Mansour, ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi te xam ne ñun ak ñoom ñoo ci bokk wenn wàccuwaay, ndax ñoom lañ fi nekkal.
Jazaaka yaa xilu Ibrahima mawlaaka xayral jazaa wa muna daarika awlaaka.